Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci alxames gi, dañ ci ànd ak Chérif Dia, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur mu seq waxtaan ak ki jiite République des valeurs, candidat déclaré ci élection présidentielle, Thierno Alassane Sall. Ay initial am moo nekk ci yéenekaay bi, un tas de vérité crue, mel ni kon ay dëgg la Thierno Alassane Sall daal di wax. Ne na xaalis bi nga xamante ni baaxul moom moo nar a yàq politique bi ak valeur yi. Nee na yenn ci xaalis bi nga xamante ni gars yi sàccoon nañ ko ci Covid bi, nar nañ ko recycler ci élection présidentielle bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal baax a baax. 4-4 yu rëy yeeg 8-8 yi ci veillu élection yi tamit, moom jàpp na ni daal am na loo xamante ni mi ngi lëndëm ci biir système bi jëm ci parrainage ak li nga xamante ni kon moom mooy vérification bi daal, farce la ko tuddee. Yéenekaay bi seq waxtaan ak keneen it, moom nekkoon na football kat si woon bu baax ay jamono, Pape Yara Fall, fii ci Sénégal, à cœur ouvert, moom mi nga xamante ni ay jamono kon nekkoon na ancien international ak ex défenseur bu AS Douanes. Magu yi nga xamante ni mooy agent de joueur yi ci la nekk bis bi daal, moom lépp wax na ko. Wax na tamit nee na benn jamono maturité am mayoon na ko mu mën a rivaliser ak n'importe quel joueur. Rencontre am ak Régis Bogaert ba ci sax at muy di adjoint Aliou Cissé ak passage am ca France nga xamante ni amut ay succès fii ci Sénégal, moom daal dina ci ñëwaat. Boy Djiné delluwaat na ca kaso ba, moom mi nga xamante ni da doon waajalaat sàcc ci wàllu cambriolage. Bi ñu ko jàppee daal, fekk nañ ci moom laser boo xamante ni day dagg ak lu jëm ci matériel boo xamante daal da doon bëgg a def ñaawteef moom ji. Boo sàgganoon tamit carburant dina ñàkk Sénégal, ndax ñi nga xamante ni ñoo nekk secteur bi ñuy laaj boru 140 milliards de francs CFA. Loolu nag secteur hydrocarbure bi ñoom ñoo koy laaj. Émigré bi nga xamante ni kon dafa taaloon rakam, boo sàgganul perpétuité lan ko nar a daan.
Ñu jàll ci Enquête.
Ba léegi rek li leen wax, ñëw ci bor bi nga xamante ni société de distribution pétrolière yi ñi ngi koy sàkku ci état bu Sénégal. Goroñ bi tàmbali na, gis nga ko, koppar yi laaj nag bari na, 140 milliards de francs CFA. Ahmed Guissé bokk ci ñoom, mi ngi alerté kon état bi daal bu defut lu ni mel, boo sàgganul mënoo ñoo dem ba mbir mi daal di manqué fii ci Sénégal. Macky Sall tamit gis nga ko, budget 7003 milliards de francs CFA, mi ngi loué kon pertinence su PE. Et puis tamit fact checking sur subvention Sénélec yi, vérité chiffres yi nga xamante ni kon ñu ngi koy wax boobu ba léegi fii ci Sénégal.
Ñu xool Le Quotidien.
Ak Macky Sall mi nga xamante ni kon mi ngi ngénte ay mbedd kii bâtiment ak yu ni mel, ba tax na mi ngi ko tuddee au nom de l'histoire. Moom Macky Sall mi ngi bëgg rendre hommage grande figure du Sénégal et de l'Afrique, ba tax na kon buñ tabaxee infrastructure tuddee ko kenn ci ñoom. Distribution jëm kon ci carburant beeg yu ni mel, 140 milliards la gars yi di laaj. Boo sàgganul kon mën naa dem ci manque fii ci Sénégal. Et puis banque centrale mi ngi augmenté taux directeur am démb, kon ñu ngi ko doon wax. Terrorisme tam démb conseil des ministres loi bi daal dina ko fa waxtaanee rek ngir ñu gën a taral daani muy financement terrorisme.
Beneen yëglekaay, Le Soleil.
Président Macky Sall ci wàllu inauguration, ku ne xam na ni lii tamit ñu ngi ko fi doon tabax ca Popenguine la, muy sanctuaire marial bu Popenguine. Après demain, ginnaaw suba kon gis nga ko la consécration. Hier, réunion conseil des ministres, moom président Macky Sall ordonné na ay directives ngir de bon déroulement de l'événement en présence, gis nga ko, de l'envoyé du pape François bi nga xamante ni kon mi ngi fii ci Sénégal. Ca jamono jooju moom Macky Sall génn na réew mi, premier ministre tamit gis nga ko génn na réew mi, Amadou Ba. Ce matin kon ñi ngi koy xaar fële ndax am na visite de travail bu mu war a amal ak son homologue français.
Libération, Chérif.
Ñëw ci Pfizer nga xamante ni mooy laboratoire bi ñu gisoon fii ci Afrique, nekkoon na fii ci ay jamono Sénégal, génn dem Maroc, wante noonu nag gis nga ko am na benn mig mag boo xamante toll na ci plan d'épargne retraite entreprise, scandale, 7 % salaire brut yoo xamante ne envoyé nañ ko ba saag ñu daal di koy renversé ci li nga xamante ni kon mooy accent en guise de cotisation. Firme boobu ba léegi la gis nga ko bi ñu ko liquidé fii ci Sénégal, ñu dem fële ca Maroc. Am nay jafe-jafe ci ay milliards yoo xamante daal dugg nañ ko ci wàllu loxool, ba tax na kon tribunal bu commerce condamné woon leneen lu toll ci 577 millions de francs CFA ñu waroon koo fay ex travailleurs yi. Yéen a kaay bee ko wax tamit. Et puis wàllu fait divers rek, Boy Djiné mi nga xamante ni delluwaat na ca kaso ba. Li na fi noonu tam muy CMS di Crédit Mutuel bu Médina, juróomi suspect placé nañ leen sous mandat de dépôt ginnaaw kon bin fa luubalee alal. Recours collectif daa jëm rek ci affaire bi nga xamante mooy benn marché ak gré à gré, 71 milliards de francs CFA, quatre des neuf sociétés yoo xamante ni kon mujj nañoo désister.
Tribune.
Tribune dafa ñëw ci li wàllu droit ak liberté yi fii ci Sénégal ak rapport bi nga xamante ni benn ONG ba nekk ci Afrique du Sud génne nañ ko, Civicus la daal di tudd. Ñoom nag dañoo jàpp ni daal Sénégal mi ngi reculer ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ba tax na yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat.
Beneen yëglekaay.
Ci loolu sax lañ des ak tournée ak mouvement opposition yi nga xamante yenn saa yi ñu gàllankoor seen ay cortège ak yu ni mel. Lan moo tax convoi yi ñu leen di stoppé? Yéenekaay bi ci la daal di samp laa ci indi ci gëstu ci bisu tey bi.
Ñu xool Les Échos.
Ñëw ci li nga xamante mooy mbiram Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, mise en l'état terminée ca Cour suprême, la balle désormais dans le camp du parquet général. Kon ñoom ñoo war a létt gars yi wala ñu firi leen. Ci jamono jooju ba léegi rek mbiram candidature élection présidentielle ak ñaar ñi, Bassirou Diomaye Faye ak kii di Karim Wade. Karim Wade moom gis nga ko presque en roue libre. Bu dee nag Diomaye moom mbiram sept sages yu conseil constitutionnel Ñoom ñoo ci nar a àddu ndax dañuy valider candidature am déet. Birame Sène mi directeur de la formation bu Direction générale des élections, li mu wax ci article L28, fàttali daal na ko, nee na tamit amende 138 milliards de francs CFA ne constitue pas un frein à la candidature kon bu Karim Wade, bu dee na code électoral bi traité wut candidat d'un parti dissous. Ba tax na kon Conseil constitutionnel moom moo ci war a addu bientôt. Yéen kaay bi ñëw na tamit ci pétrole bi nga xamante ni mi ngi nar a ñàkk Sénégal. Maa ngi leen ko doon sànq, absence président Assemblée nationale nekk fi, président de la République nekk fi, premier ministre nekk fi. Yéen kaay bi daal nee na réew mi amut ku ko yor. Ah, ñu jox ko Malick en attendant ñu ñibbisi.
Wala ñu jox la ko bés bi le jour. Comme da ngaa ñeme.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy vaar ci parrainage. Gis nga lii xewoon na fi atum 2019 ci élection présidentielle yi, ba nga xamante ni gis nga ay phrase yoo xamante ni ay jamono amoon na fi. Gis nga rek ñi nga xamante ni amun kon wàllu fichier ak nekk ci fichier général bi, ba ci sax nombre minimal yi ñu doon laaj ci wàllu parrain yi. Kaaw Malick Gakou, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Sonko ak caution, jurisprudence Mansour Sy mi nga xamante ni ay jamono déposé woon na caution wante amutoon attestation. Capitaine Touré nga xamante Barthélémy Dias da koo dénkoon wàllu kaaraange gi, mu ko doon conseil ci lu mel nag, dafa mel démb kon démissionné na, bàyyi na Barthélémy Dias. Et puis tamit kii di Boy Djiné moom delluwaat na fa la nga xamante ni moom la xam muy këram ca kaso buñ sukkandiku kon ci yéen kaay bi.
Nañu xool L'As Quotidien.
Ñëw ci wàllu litige foncier opposant kon Mouhamadou Mbengue ak Omar Sey à propos kon d'un terrain bi nekk fii ci Almadi. Ci yéenekaay bi ci loolu daal di ñëw.
Vox Populi.
Drame de l'immigration, Barça wala Barsaq nag, doomu Sénégal yi ñàkk seen bakkan bari na bari goo xamante ni gis nga ko fële ca îles Canaries, morgue yi dafa fees. Révélation Mame Cheikh Mbaye, président de la Fédération des associations africaines aux îles Canaries, moom moo ko wax. Ay parents yoo xamante ni ba léegi kon ñi ngi sëngeem ndax nit ñàkk seen ay doom. Pourquoi kon le silence de Idy fait autant de bruit, moom mi nga xamante ni moom mooy jiite réew mi tamit, parti réew mi, en plus nekk candidat ci élection présidentielle?
Source A.
Muy xale yi ñàkk seen bakkan, mortalité infantile la daal di wax ak juvénile fii ci Sénégal. Benn rapport accablant, 6 % des enfants yoo xamante ni diggante 12 at jàpp 23 at, ñoom daal daanaka amul benn vaccin, te ñàkk-ñàkk googu mën na leen jural gàllankoor. Trois enfants sur 100 décèdent avant même ñuy daal di am seen premier anniversaire. Autrement dit, gis nga ko, 1000 naissances yoo xamante ni vivante la, 40 yi duñ mën a sax ñëw ci juróomeelu anniversaire, muy loo xamante ni kon gars yi war nañ cee gën a góorgóorlu. Et puis juróomi nit yoo xamante ni yóbbu na leen kaso ndax dañoo jàpp ni dañoo randal alal jëne kon fële ca Crédit Mutuel bu Sénégal.
Ñu xool Le Témoin.
Moom ñëw rek ci explosion masse salariale fii ci Sénégal, trop cher fonctionnaire. Am na fonctionnaire yoo xam daal daanaka il coûte très cher à l'État bu Sénégal, 104 milliards yoo xamante ni gis nga ko bouffé chaque mois par les fonctionnaires. Gis nga ko rek, loolu nag député yi loolu métti na leen, ba tax na passage du ministre des Finances ak budget ba mu fa ñëwee kon meru nan ba moom Moustapha Ba mi ngi leen doon jéem rek dalal. Et puis wàllu droit de l'homme leen ko doon waxee rek ak ONG bi nga xamante ne Sénégal mi ngi dellu ginnaaw ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama.
Sud Quotidien.
Li fi noonu muy financement des partis politiques ak muy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall daal, gis nga ko, ñoom ils parrainent le statu quo. Fan nekkoon jugun fa, buggun évolution. Li ko waral mooy xalaat beeg li nit ñi bëgg coppite boobu léegi kon mënuñ ci avancer.
Tàggat yaram ak Record.
France ak Lyon bi nga xamante ni démb Marseille seen match ba indiwaat nañ ko ndax dafa juróon fitna bañ ko njëkkee programmé, ba tax na kon waa Lyon, waa Marseille ñoom mujj a gagné. Ismaïla Sarr ak l'OM plane kon sur l'Olympico. Pape Gueye voit le bout du tunnel ndax ñëwaat na kon ci suspension. Iliman Ndiaye moom ñetti match la war a toog ndax doon ko joxoon carton rouge barki démb. Bombardier tamit dafa mel ni mi ngi ci waajal baax a baax combat am ak Reug Reug.
Football, stade.
Revoilà Pape Gueye ak Ballo Touré Fodé, moom mi nga xamante ni kon ma nga ca Milan AC. Kii ñoom nag doonoon toog ab diir footballoon kon dellusiwaatan, c'est une bonne nouvelle jamono ñi nga xamante ni daanaka ñi ngi waajal Coupe d'Afrique bi fii ci Sénégal.
Ñu jeexaleeg sunu lamb.
Boy Kayre kon gis nga ko rek, mais KO Zarko mel ne kon le KO n'est pas à écarter. Lii nag ay borom xam-xam ñoo ko wax rek ci combat bi nga xamante ni ñi ngi ko nar a amal, muy Diène Kaïré Boy Boy ak Bébé Diène. Moom nag il est prêt à battre ama neex. Diène Kaïré et Bébé Diène ont la chance d'avoir donc muy ay laaj yoo xamante tamit gis nga ko papa ji dafa mel ni Boy Kaïré moom moo yëkkati yooyu kàddu ci biir combat bi. Ñuy xaar nag weekend bi kon dafa mel ni am na ay choc yoo xamante ni jëm na ci wàll woowu.
Incha Allah, merci beaucoup Chérif. En attendant ci kanam ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee, ñu taxaw ci benn actualité, Mortala Gaye, muy benn ONG bu basé wu fële ca Diobu.